Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ñi xeex ba Ousmane toll fii, 99% yi kenn xamu leen. Jàpp nañ leen, ñenn ñi tàmbalee ci ñi ñi rey, ñooñu déjà mënuñu taxaw di wax waxu poste ni ay privilège. Ñoom ñooy premier bi. Deuxième bi, parce que ñun dee nañ ba pare. Deuxième moom mooy ñu ci bari, buñ leen tëjee kaso, bu ñu génnee lañ ñibbi seen kër yi. Gis nga ñi gis ñuy wax ñëpp ay jàmbaar lañ, mais lu ndaw lañ ci xeex bi. Xeex bi ñu ci subir dëgg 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 nekk ñu ci internet bi. Ñu ci subir dëgg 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 yoruñ portal di live. Nee naa leen xeex bi ñi ci gën a sonn te gën ñi ñàkk leen xam, ñoom ñëpp dellu nañ ci ghetto bi wala ci quartier wala ca koñ, ñibbi nañ dem toogi. Ñu ci bari ñi nga xam ne ñi ngi fii ñu siw, kenn jàppewu leen ci biir xeex bi, ñu rey leen wala tiire leen bal, malgré que doon nañ xeex nag. Kon xeex bi en quelque sorte du xeexu victoire, du xeexu séddoo, du xeexu pàccoo, du xeexu maa fi def lii, parce que loo def rek am na ku la raw ci lu mu def. Loo def rek jàppal ni am na ku la raw ci li mu def. Bu dee da ngaa xeex, am na ku la dàq xeex. Bu dee da ngaa gaañu, am na ku la gën a gaañu. Kaso moo gën a ndaw ci xeex bi. Xeex bi ñu xeex ni, kaso moo ci gën a tuuti. Tëj tëj loolu moo ci gën a yomb, moo gën a yomb ci xeex bi. Xeex bi nit yi, ay nit ñoo ci dee. Donc fu ay nit dee, yaakaar naa ni kuñ tëj kaso munoo toog di dama war a am parce que dañ maa tëj kaso, wala dama war a am parce que damaa gaañu. Waa ko ku dee ki xanaa moom dañ koy sulli mu ñaar, moom moo la gën a tarle de. Ñi nga xam ne nag ñoom depuis 2021 lañ leen rey nag, ñi nga xam ne depuis 2021 lañ taal seen kër bàyyi nag, ñi nga xam ne depuis 2021 lañ doon menacé di saaga seen ndey boobu, yow mi sa bopp sax yaa ngi seetaan. Maanaam xeex bi bu ñu ko tàmbalee, yow mi sa bopp yaa ngi doon seetaan ay nit di xeex ba tey dem ba dugg, ñooñu xabtal la ba nga dugg ci xeex bi. Kon am na ñu nga fekk ci xeex bi, ba nga demee it am na ñu ngay bàyyi ci xeex bi. Kon xeex bi du xeexu séddoo, xeex bi du xeexu selfish, du xeexu dama ko def dama war a am, déedéet, du boobu xeex de. Xeex bi xeex boo xam la pour la souveraineté nationale, xeexu souveraineté la, xeexu indépendance la du peuple sénégalais. Donc xeex bi xeex boo xam la nit waru ko xeex di am lu mu ciy xaar wala lu mu ciy laaj. Ku ko ci def rek, pour man mérité woo dara, parce que xeex bi kenn ku nekk bu amee fitu tàllal loxo nag xalaat ni am na ku ko dàq xeex, ku fi newul, ku amul possibilité moom bu mu am bay tàllal loxo wala muy réclamer quoi que ce soit, na xalaat ni balaa moo tàllal loxo na xalaat ki nga xam ni moom mi ngi ci bàmmeelam te mënul tàllal loxo, te moom wóor na ñëpp, wóor na ni moom doon na xeex parce que dañ ko rey ci xeex. Yow kenn reyu la ci xeex. Donc xeex bi xeexu don de soi la pour la patrie, xeexu libération la pour le peuple sénégalais, xeexu souveraineté nationale la. Benn doomu aadama amul lenn lum ci war a xaar lu dul lépp ñëpp mu doon lépp ñëpp, maanaam mu dem ba amal njëriñ askan. Xeex bi loolu la woon, du xeex pour mu amal la njëriñ de, déedéet, xeex pour mu amal njëriñ askan wi yëpp. C'est un combat du peuple, par le peuple et pour le peuple. Ñett yi la. C'est un combat du peuple, c'est pas un combat personnel, mais c'est un combat du peuple, par le peuple et pour le peuple. Ñett yi moo tax gars yi di xeex. Lii moo tax ñu dugg ci mbedd mi, lii moo tax ñu jaayante, lii moo tax ñu yegg si fii.
Yaakaar naa ni bu doon tey xeexu payoor la, xeexu payoor la, à part Ousmane Sonko, bu Ousmane Sonko doonee président, maa war a doon premier ministre du Sénégal. Amul ku ma gën a loyal ci xeexu Sénégal bi, kenn gisuma ko fi. Amul ku ma gën a ku nekk sénégalais ku ma gën a loyal ci xeex bi. Bu may taal sama kër, ñëpp ñu ngi seen biir kër yi toog. Bu ñuy taal sama kër, bu may yenu xeexu Adji Sarr bii, ñëpp ak may seetaan, tout le Sénégal dans son ensemble mi ngi may seetaan. Kenn newuloon ci mbedd mi, ñëpp ak ma doon seetaan. Kon xeex bi bokk naa ci ñi ko tàmbale, ñu ko promouvoir, ñu convaincre sénégalais pour ñu ñëw jàppale Ousmane Sonko. Bokk naa ci. Bu dul man, gisuma keneen ku ma ci jiitu. Donc bu doon xeex bi tey Ousmane Sonko mooy président, ñu naan dañuy fay ku nekk la nga liggéey, kon man maay premier ministre du Sénégal. Mais laajuma tous dara, rien, parce que c'est un combat du peuple, par le peuple et pour le peuple. J'attends rien du tout, très sincèrement. C'est un combat. Yaakaar naa bu ñu fi wax waxu Adji Sarr, les fameux 17 jours, le document de la gendarmerie, l'enquête interne de la gendarmerie, di setal Ousmane Sonko ci loo xam ne laalewu ca, taqewu ca. Boobu méttoon na lool, lëndëmoon na lool, tàngoon na lool, xatoon na lool, te combattant yi néewoon nañ lool sax, mais xaaruñu ci dara. Donc parce que lu tax xeexu peuple bi la, il faut pas être lâche. Dañ ne donner lu Sankara di wax, du vin pour certains ou bien de l'eau pour tout le monde. Lii mooy combat bi: du vin pour une petite portion de personnes ou bien de l'eau pour tout le monde, ou bien mu ne champagne pour certains ou de l'eau pour tout le monde. Kan la leen Sankara waxoon. Donc xeex bi xeexu askan la, kenn amu ci droit naan def naa ci lii wala laa. Loo ci def, am na ku la def lu ko raw. Loo ci gaañu la wala nga yàqu la ko ci, am na ñu la raw foofu. Donc combat pour le peuple sénégalais, na ko ñëpp bàyyi xel. Ku ci nekk rusa tàllal loxo ne laajte naa lii wala demandé naa laa. Ku ci nekk rek, xeex bu laaj sacrifice bu metti la, waaye xeexu teewal sa askan la. Projection film boobu noonu ma yàq, 15 ans de prison ferme la woon pour Ousmane Sonko. Ñu dem jëli seeni israélien, monté seen film bu mat sëkk, film original bu ñu monté bu mat sëkk, boo xam ni film comme nu nga koy seetaane, ñaar ñiy laalante te duñ jegante. Monté film bu boo ko seetaanoon, film boobu yow da ngay jébbalu. Du woon film bu ñuy jël jox ko Sénégalais ñi sax ñu dugal ko ci internet bi. Ils avaient fait ça spécialement pour teg ko ci li nga xam ni moom mooy palais de justice, def ko écran géant ngeen seetaan, muy ànd ak Adji Sarr li muy wax. Te waxoon naa leen ne procès bi Adji Sarr day wax ay waxu ay massage, ay massage du interne, ay massage nangam, ba pare ñu projeté film boobu noonu. Moo tax ñu indi seen projecteur, indi lépp, bàyyi ba Adji Sarr di wax nu mu ko ay def, nu def ma lii, xëcc ma, raay ma, massage bu ñu doon def, massage douce, massage loolu yëpp waxoon naa leen ko. Après nag ñu ne kaa la ñu teg film bi, ñu teg film boobu, yàqate yenn xelu sénégalais yi nga xam ne am na ñu ci bëri dañoo seen xel dañoo woyof, te duñ jël film boobu comme ni ñu ko defee, teguñu ko benn yoon ci internet bi. Donc buñ ci pare woon doon ñu ko mës a teg ci internet ba ngeen koy jël naa ay non film la. Affaire bu grave buñ doon waajal, 15 ans lañ doon tëj Ousmane Sonko. Wallahi billahi wa taala, 15 ans. Jël film boobu teg ko ci audience bi, Adji Sarr boole ci ak wax ak fen, ñu pare lem affaire bi ne ok, teg leen noonu, ne gis ngeen dóor ko 15 ans, bàyyi ko ci kaso bi. Bu ma Yàlla mayul woon ma infiltré ba Fa demee teg samay mbóot, teg samay deal, teg samay deal ba génn, ba mujjee ne kaaraaj ci affaire boobu, jàpp ci dëgër ne ah, lii la am ci lu ma leer, ñëw décrire leen film bi ñu leen bëgg a tegal, wax leen lépp, ne leen ñii ñoo ko monté, professionnel la, ay millions et des millions lañ ci def, film la bu set wecc, bien monté, bien préparé, bu dul yëfu càq, parce que état mooy xeex pour éliminer benn opposition. Bu ma waxuloon tous les détails ak nañ ko monté, nañ defaree, préparé Sénégalais ci ay affaire u dañuy dugg ci benn jacuzzi. Ci biir film bi ngay gis jacuzzi boobu noonu, ñu def ndox, def ci ay, lu mu tudd, ay lampe rose, ay lampe yu tàkk, sànni ci ay quelques fleurs. Mais dañ ko doon dóor 15 ans de prison. Yàlla dimbale ma, ma infiltré, dugg ba gis lépp, kalaata wax leen lii la, nangu ñu ma jox vidéo bi, ma wax leen lii, boo leen demee, bu ñu leen tegalee lii, rajaxe leen am kii bi, palais de justice, bombardé leen ko. La moindre détail ma jox leen ko. Ba nit ñi jëlee Ousmane Sonko defal ko capuchon, muy ñëw kurti kurti, yore benn genre potu, lu mu tuddati, potu massage boobu noonu, ñëw jox Adji Sarr dugg, ñu sol Adji Sarr sol affaire yu oyof yooyu noonu, takk ndigg li nii, tout ça. Ñu xeex ko, xeex ko ba yàq lépp loo xam ne doon na daanu ci kaw Ousmane Sonko. Mais teewul mujj nañ ko tëj, malgré wax 2 ans, dindi lépp, dindi viol, dindi violence, dindi ay menaces, dindi di wax ay corruption de jeunesse. Xool leen fu ñu tàmbalee: viol, violence, mujj ci corruption de jeunesse. Mais loolu moo indi lii lépp, bouleversement bi yëpp. Après Ousmane Sonko, Macky Sall a bien compris que jamono jooju la Macky Sall woo ñoom Moussa Fall, woo gars yëpp ne la: mais attendez, mais vous m'avez dit que ce gars-là avait violé Adji Sarr, mais comment ça se fait que mu violé Adji Sarr, ngeen wax li ngeen wax, ngeen taxawaat encore di ma wax ay waxu corruption de jeunesse, nangam nangam, man sama nguur ngeen di bëgg a daane? C'est grave. Malgré liñ fi rey ci ay doomu aadama ak lépp, ngeen bëgg a jël affaire. Non, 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 mais c'est pas possible, c'est pas possible. Au nom d'Allah, damaa woor de, barke alxuraan, bu doon loolu ma def, ma ñàkk sama ndey, ñu tegal leen vidéo bi. Bu doon lu ma def, ñu tegal leen vidéo boobu. Bu doon lu ma def, ñu yàq xelu Sénégalais yu bari. Bu doon lu ma def, au nom d'Allah, billahi, Ousmane Sonko ci kaso bi 15 ans. Ils avaient tout préparé, tout balisé le terrain pour l'éliminer. Après, waxoon naa leen ko, fay média yi. Ils avaient tout préparé, c'était un film bien préparé. Adji Sarr moo ñëw wax comme nañ ko violé, ñu teg seen film, génn joxe journaliste yi, journaux yi génn, ñu jënd lépp, presse bi yëpp ñu génn commencé ne lii kenn mënu ko dindi, viol bu set wecce ngi nii, démb gars yi dañoo xëm, nit yi dañ ko seetaan, nangam na. Non, affaire bu salte lañ doon waajal. Mais avec l'aide de Dieu, il s'est bien sorti. Alhamdulilah, ñoom ñoo mujjee daanu, ñoo mujjee dàq ci mbir yi. Donc fu ñu jógee dafa sori. Léegi nag lan la woon? Combat boo xam ne la nañu booloo liggéey, góorgóorlu, main dans la main pour li nga xam ne moom mooy Sénégal, moo ñu ñor, pour Sénégal yëg ci boppam. Lu ñu bokk, ñëpp yëg ci seen bopp, loolu mooy combat bi. Mais du lu ñu bokk nga yëg ci sa bopp. Combat bi tey la war a gën a metti, tey la sacrifice yi gën a mun a am. Du combat bu kenn di xaar lenn. Diggante bi nga xam ni le président Diomaye mi ngi waajal investiture am, tout ça, li ma woo ci ay nit yi nekkoon ci nguur di xool ba xam gars yi jox nañ ma valeur.
Wala ñi may jéem a jaxaseeg nguur gi di ñëw, ñoom Diomaye président. Lu ñu ma doon laaj: mais Mollah, jot nga say invitation? Ah Mollah, jot nga nangam? Ah Mollah, hey, xanaa gars yi nag dinañ gore, xanaa gars yi dinañ la jox ay invitation, xanaa gars yi dinañ la kii nga yóbbu sa famille, ndax Mollah bu dul yow gars yi dañ leen di rey de, dañ leen di rey, dañ leen jaar seen kaw. Sañu combat, sañu lu mu tudd, candidat bi, mais dañ ko éliminer à la dernière minute. Loolu lépp lu tax ñu ñëw pour xool ba xam, pour jaxase ma ak gars yi, est-ce que gars yi jox nañ la invitation? Man leen mais loolu yëpp yëfu àdduna la, ay invitation, ay ñëw. Waaw, ñoom defal nañ ko, gis nga Macky Sall dafa gore moom, bu dul dara Souleymane Jules Diop moom honoré na ko, moo ko invité, daggal ko billet, nangam naa day expliqué. Man leen mais man xaaruma loolu ci gouvernement bi, xaaruma loolu ci gouvernement bi. Lu gouvernement bi lañ defaloon Souleymane Diop, man xaaruma ko. Je les ai bien répondu, xaaruma ko, xaaruma président Diomaye di ma invité, di ma dugal ci avion nangam, non, xaaruma ko. C'est une victoire du peuple sénégalais. Bu ci sénégalais yëgee seen bopp rek, man alhamdulilah. Suicide individuel pour une résurrection collective laa wax, man loolu laa gëm. Tant que sénégalais ñi ngi yëg seen bopp ci lii, man alhamdulilah, je préfère mourir même, bàyyi leen ak victoire bi ñu dem. Amul lu ma def pour xaar dara ci président Diomaye. Il m'a pas invité, c'est normal, il a invité les autres. Il m'a pas donné de billets, il a donné aux autres des billets. Il m'a pas nangam, loolu lépp yëfu àdduna la, xaaruma dara. Et c'est ça que je les ai répondu, c'est ça que je les ai répondu, parce que ñëw nañ bëggoo ñëw xool ba xam man est-ce que gars yi luñ loolu la njëkk a laaj. Am ko génne ñaari invitation won ma, ne ma xoolal sama tur, ma gis ci turam. Ñaari invitation yi ngi nii, ku ne invité nañ ñu, mais man dew ma sax nangam, pour won ma ni yow gars yi joxuñu la, amuñu benn respect ci yow ak lu nga leen xeexal yëpp ak li nga fi jëf ñu nangam. Ma won leen man xeexalu ma leen. Gis nga man mi sax jot nañ ma ñaari invitation def ci sama tur di xaar pour ma dem, demuma. Yow ana sa invitation? Yow moo la ak li nga combat, ana sa invitation? Man leen mais man xaaruma loolu. Même bu ma ko defoon dama yàq ay invitation, parce que man dama nekk di waajal pour dem, mais c'est pas le moment, du moment boo xam ne même bu ñu ma joxoon invitation dama koy yàq. Non, xaaruma invitation. Xew-xewu peuple bi la, xew-xewu peuple bi la. Bu ñoom jëlee seen invitation jox la, def ci sa tur, nga ne yee da ngay réel sa bopp ba nee nga yow buggoo dem, yow la. Mais man sincèrement combat bi xaaruma ci dara ci président Diomaye, xaaruma ci dara ci kenn. Loolu laa leen tontu ba ci big si bu xool sama bët yi. Au nom d'Allah, sur le Saint Coran, man ñaari waxtu laa nelaw. Je fonctionne comme un fou, je désamorce les bombes comme dof, ay bombes yu may désamorcer. Le matin le soir je suis un liveur, la nuit je suis un démarcheur. La nuit, je suis un désamorceur de bombes. Au moment où les Sénégalais dorment, man je désamorce les bombes yu nar a daanu sama kaw, wala yu nar a daanu sama kaw peuple, wala yu nar a daanu sama kaw leader. Ils sont partis en prison dire à Ousmane Sonko: mais pour ton gars là, mu leen kii, mu leen Mollah. Ousmane a rigolé, daf leen retaan ne Mollah, Mollah de, Mollah la de, Mollah, Mollah boobu la Mollah. Barke alxuraan, dem nañ ba boole ma ak Ousmane Sonko, billaay wallaay, wa ci biir kaso bi di ko woon. Mais ton gars là, ba xam dëmm la wala jinne la wala moom dafa téye renseignement généraux Sénégal bi, mais c'est incroyable, personne ne peut entrer ici te du ko wax, kenn du dugg te du ko wax. Loo wax, mais y a quelque chose pour laaj ko ba xam kan mooy wax ak Mollah mi. Barke alxuraan, Ousmane reetaan leen kaf ak ñoom ne Mollah moom, Mollah boobu Mollah. Mais tu as des gens très féroces, ay nit yoo xam ne guddi gi yëpp man du ma nelaw. Moo tax nga may gis maa laay guddi gi yëpp maa ngi république bi, guddi gi yëpp maa ngi république bi di wax ba ci fajar, ba fajar. Xam nga mos naa leen expliquer benn affaire, ne leen bu ñu jógee Naan dañuy dem waxtaan ak Ousmane Sonko. Nee naa leen bokk naa ci ñi njëkk avisé Sénégal. Ba joxoon ma ay tur, ba tur yi am Amadou Sall, doomu Macky Sall. Dama loo xalaat fii, man leen kii bu mu dem. Barke alxuraan, bu ñu jógee ne dañuy dem ci Ousmane Sonko pour waxtaan ak moom, bokk naa ci ñu ko njëkk a yëg Sénégal. Moo tax Atepa bu mu fa ñëwee, Atepa xanaa xamul ne Atepa wax na avant moo yegg. Di lépp la ñuy wax. Atepa génn na fii di wax, dem ci rajo ak télé yi, boobu gisagul Ousmane Sonko. Bañ ma yëgalee lañ ko yëgalee, yëgal Alioune Tine, mu ànd ak Alioune Tine. Demuñu palais de, kër Macky Sall lañ dem, ne fa surux dugg. Xam nga man lu fa dugg génn, ma xam lu fa génn dëgg. Bu ñu woowee Pape Alé Niang, lépp sama grand Pape Alé Niang, le journaliste, mu dem kër Macky Sall. Man maa génn ne leen Pape Alé Niang dem mi woon kër Macky Sall, dañ ko doon jéem a korom mu lànk. Histoire bi yëpp laa leen raconté. Lu dugg palais wala kër Macky Sall, damay taxaw, man samay radar yaa ngi taxaw, dara du ma rëcc. Dañoo mujj sax xam nañ lañ doon duggee foofu. Xam ngeen kii masque coronavirus lañ doon sol. Dañoo dem ba réunion ci biir, mais Mollah mii di ku dugg mu loqati, ku génn mu loqati. Ay masque coronavirus lañ sol, wàcc seen casquette nii di ñëw. Mais ku ci ñëw fekk ñoom xamuñu nit balaa ngaa ñëw, mais da ngay bàyyi sa tur, sa tur bi daf fay nekk. Ñëw ci gendarme bi, gendarme yi toog foofu, ñu ñëw kër ma kay dañoo sol masque. Gaay na ma sax, gars yi de léegi masque lañ fi ñëwee, nee na dañ ñuy nax yaay. Mollah kii dugg na fi de, Mollah kee dugg na fi de, Mollah kee dugg na fi de. Masque lañ doon ñëwee guddi. Ba ci Papa Ndiaye bu mu duggee palais, génnee ci petite porte bi boobu noonu, fenkat boobu Farba Ngom di leen wax naan ay jaarale na fa nangam. Papa Ndiaye bu muy dugg bay génn ci porte bi ba léegi musul wax ne defu ko de. Lépp maa ngi taxaw radar taw teg. Bu ñu ñëwee di ma wax ne ma Mollah, léegi sa leader bi lañ bëgg a waxtaanal, il faut passer par où? Ma ne leen pourquoi? Ñu ne ma Macky Sall dafa gis ni dañ ko fen. Macky Sall a bien compris que lii moo ko fen, moo ko manigancé. Amadou Ba a tout fait pour que Ousmane Sonko des ci kaso bi, pour ñu def ay élection, après moom mu génne Ousmane Sonko. Il avait tout organisé. Nga plan bi dañ koy yàq. Amadou Ba avait tout organisé. Amadou Ba jëndoon na Conseil constitutionnel. Amadou Ba dem Cour suprême, jënd ñi nga xam ne ñoom ñooy procureur yi. Amadou Ba dem na Sénat, jënd waa Sénat. Xam nga ñaata lañ ko doon defal? 55% lañ ko doon dóor premier tour. Moussa Fall génn ak armée bi ak policier. 4 jours lañ waxoon la ñuy enchaîner Sénégalais yi, tirer seen kaw, rey ñenn ñi. Quatrième jour bi Sénégalais dañuy seey, ñoom ñi ñëw prêter serment. Lii lañ programmé woon. Y avait Mahmoud Saleh, y avait Amadou Ba, y avait ki nga xam ne moom mooy, comment il s'appelle, Farba Ngom, y avait Sidiki Kaba, y avait kii, comment il s'appelle waay, votre ancien professeur là, Ismaïla Madior Fall. Retenez ces noms-là. Il y avait Ismaïla Madior Fall qui moom moo coiffé, il y avait Sidiki Kaba, il y avait Farba Ngom. Non, y avait pas Moustapha Diakhaté. Ñooñu ay mbalit lañ, dee leen déglu tuuti. Y avait pas ce Moustapha Diakhaté, ay mbalit lañ. Kooku après la ñu ma la ponkali. Y avait Mahmoud Saleh. Ñu dem jënd ay préfet et sous-préfet, lépp la jëndoon. Il a mis des milliards. Ñu ne tekk toog, ñu ne 55 %. Moussa Fall aussi, Moussa Fall ne bu ñu ko defee, je sors la gendarmerie, je sors l'armée, on attaque, on les massacre pour 4 jours, c'est fini, après on prête serment. Ils avaient tout préparé. Ay seen rêve ne Sonko du génn, aw kii nga xam ne moom mooy Diomaye Faye du génn.
Mon gars, barki alxuraan, j'ai accéléré la chose. Live boobu jamono jooju avec les menaces, accéléré la chose, accéléré vite fait, accéléré maximum. Ousmane Yara a fait un travail extraordinaire et j'appelle le peuple sénégalais à le féliciter. C'est quelqu'un qui m'a beaucoup aidé pour ce travail-là, Ousmane Yara. Je l'ai accéléré. Ousmane, chaque guddi, Ousmane, vas-y, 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 fonce, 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 ils arrivent. Ousmane Sonko va sortir avant la présidentielle. Ousmane Sonko va sortir avant les présidentielles. Sinon man, je suis prêt à brûler tout ce pays-là. Barke alxuraan. Ousmane Yara jóg teg ko ci lépp mu indi lu ma yor jox ko fu preuve tout jox. C'est Ousmane Yara qui a convaincu Macky Sall avec des preuves yu ñu dajale tout lu ma am jox. Ousmane Yara moo convaincre Macky Sall, barke alxuraan, na ko non ba ñu dem ba naan dañ ko fay jële. Gars yi di ñëw, ñoom Moussa Fall taxaw naan non, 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 kii waa kii la, Ousmane Sonko la, Ousmane Sonko la, Ousmane Sonko. Ñuy woowee kii nga xam ne Diomaye Faye booy séeréer lañ koy woowee, booy séeréer. Bu ñuy wax dañ naan Sonko booy séeréer. Booy séeréer moom mooy ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, ñaan booy séeréer. Accéléré, accéléré ba Macky Sall dem comprendre ni ndekete ñii ay dëmm yi. Macky Sall woolu ñu mu njëkk a kepp moom mooy procureur yi, ñoom ñëpp la woolu, ñëpp ñu ñëw toog. Parce que alxuraan dafa dóor pression ba gars yi wax ne waaw, Amadou Ba jaar na fi, mii na tout procureur yi mu pare ak ñoom. Loolu moom moo indi mu tëbal gars yi, Sidiki Kaba, tëbal Sidiki Kaba, indi Matar Cissé. Te Matar Cissé ak Amadou Ba duñ jaarandoo taal. Loolu ñun ñoo ko fi liggéey bokk, je fais partie. Moo tax doonu ma nalaw guddi yëpp, maa ngi piloté, di piloté, di piloté, di piloté. Man ak sawaay ñuy piloté. Bu laajee ñu fëgg kër Macky Sall, dañ doon fëgg kër Macky Sall 3 heures du matin, 4 heures. Mais Yara, qu'est-ce qui se passe là? À cette heure là tu oses frapper nos portes? Ma ne ko ayca, na dem, na dem, na dem. On a tout fait. Loolu moo tax waxtaan yi amul bu ma ci bett benn. Ba Yérim Seck bu muy woo Ousmane Yara, man j'étais là-bas, parce que man maa njëkk wax ne ma dóor signe. Ousmane Yara était là-bas, Ousmane Yara était là-bas. Tak taxaw, am na lu ma doon miine, mafia bandi la, ma pousse pion taxaw pour sénégalais xam kan mooy Ousmane Yara. Première fois ñu dégg Ousmane Yara rek, Yérim Seck dóor appel tër, commencé laajte pour wëri information. Bu mu ñëwee, gars yi woo ma, waa Yérim, ma ne la ne ko gisoo Sonko, waxoo Sonko, laaloo Sonko. Mais lii ñun ñoo ko dox ba première fois bu Ousmane Yara di njëkk a dem, parce que Amadou Sall lañ ma proposé ak yeneen. Man leen non, Amadou Sall mënul dox diggante boobu. Ñu ma ah bon, ma ne mënul dox diggante boobu, il faut quelqu'un. Ousmane Yara, première fois bu mu demee, Ousmane Sonko da ko doon moytu. Quand il est sorti, il m'a dit: mais ton gars là, il se méfie de moi. Ma ne ko c'est normal, il a vécu ay affaire saleté, nguur gi ay plan, ay pexe, lu ne def nañ ko ko. Mais bu gisee ku ñëw, mais ku baax la, doucement, lentement. Mais première fois bu Ousmane Sonko da ko doon moytu, di ko xoolee ay kii, xamu ko. Il a fallu moment boobu jabaru Ousmane Sonko ñaareelam Aana moo ko fa fekk. Aana bu mu ñëwee dugg ci biir, da doon indi lekk Ousmane Sonko, lekk Aana. Bu mu duggee gis Ousmane Yara, fay xam ne Ousmane Yara, mais xale boobu xale la woon, elle avait 17 ans, 18 ans, di ànd ak jabaru Ousmane Yara, ñoo màggandoo. Kii du Yara. Yara ne oui, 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 Anna, mais toi tu as grossi un peu, hein. Ñuy waxtaan foofu yëpp, maa ngi toog, tu as grossi un peu. Mu naan ko oui, non, Anna Diamanka, Naan ko non, léegi kii laa après man mu ne ko Ousmane ton mari, Ousmane Sonko. Mu ne ko oui, Ousmane Sonko. Ba doomam, doomu aana boobu tudd Mouhamed, doomu Ousmane Sonko, ñu waxtaan foofu. Première fois aana ci boppam moo Ousmane Yara génn. Renseignement yi ma dóor, renseignement yi ñu xamal ma ne Ousmane dugg na, mais bon, Ousmane Sonko da ko doon moytu et tout ça. Mais y a Anna Diamanka qui nous a beaucoup aidé, parce que Anna Diamanka moo xamal Ousmane Sonko ne ko mais kii, il n'est pas négatif, jëkkër jabaram ak man ñoo màggandoo, xam naa ko. Loolu moo ñu may ñun ñu am chance su ñëwaat di ko dox ba Ousmane Sonko di génn, ba jour bu Ousmane Sonko di génn, amul jour bu ñu tëbal. Chaque jour que Dieu fait dañ doon ñëw ak oto bi. Léegi nag bu ñu njëkkee dox loolu, ci lañ ñëw wax ak Macky Sall. Macky Sall daf ñu doon reetaan. Bu ñu njëkkee wax la, daf ñu doon reetaan, barke alxuraan, billahi wallahi wa taala, daf ñu doon reetaan. Ñeenti tekk toog. Macky Sall ne nañ woo ki nga xam ne moom mooy Atepa, nañ woo ki nga xam ne mooy sam père. Ñooñu bu ñu ñëwee kër Macky Sall lañ dem, guddi lañ ñëw, ñu xamal leen ne ñun commencé nañ cee dox. Ñu woo Ousmane, Ousmane Yara ne la mais j'ai commencé à faire la démarche là, attendez un peu. Le lendemain la ki nga xam ni moom mooy Atepa génn di wax, boobu gisagul Ousmane Sonko de, ak père Alioune Tine di ko ziar, ku baax la. Lui aussi il avait découvert que man maa ngi ci biir. Après sincèrement ñuy jokkoo ba nii bu ñu amee victoire bi, je fais partie de l'une des premières personnes bu mu félicité, sama père Alioune Tine. Ousmane Sonko moo ñu gën a xamale man ak le père Alioune Tine. Après bu mu demee ci biir, on lui a expliqué, mais Mollah mi ngi ci deal bii, mi ngi ci luy génne Ousmane Sonko, Mollah mi ngi ci. Parce que dama leen waxoon dara, dama leen man ak Ousmane Sonko ba pale, Ousmane dama koy tungoom sang ba mu set, solal tungoom pale kese, loolu laa signé ak moom, bàyyi ko dem sama yoon. Xam nga loolu waxoon naa leen ko, donc du woon ay waxum kese. Buñ ko waxee Alioune Tine, Alioune Tine le père mu envoyé message ma: Mollah, il paraît que yow yaa ngi ci affaire bi. Ma ne ko waaw, maa ngi ci biir père. Mu ne ok, nañ ciy jokkoo rek. Atepa bu muy génn di nekk di wax ay vi Ousmane gisagul Ousmane de, dañ ko résumé ni ñun ñi ngi koy dox rek, mu génn di wax. Alioune Tine kii gisul Ousmane Sonko, mais ki nga xam ni moom mooy Atepa benn yoon la gis Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko daa tàngal ci kawam, benn yoon la ko gis. Ousmane xam nga lu mu ko wax? Ne ko mais yow gisaguma la ngay wax, gisaguma la. Tonton la koy woowee, tonton, tonton, xaw ma nijaayam la xaw ma, mais tonton la koy woowee. Mais tonton, yow gisaguma la ngay wax, yaa ngi wër ci télé ak média yi fu ne ngay wax, gisaguma la, mais xanaa da ngay bëgg a yàq sama der wala nit yi di wax ay waxu négociation te yow tegaguma la bët, tegaguma la bët ngay wax ay waxu négociation nangam nangam. Moo tax man leen waxtaan boobu tàngoon na ci biir samay live, man leen waxtaan boobu tàngoon na cay waxtaan boobu bu ma leen waxee lépp mu toj. Waxoon naa leen ko ci live ba, parce que waxtaan boobu dafa metti woon. Ousmane di tàkk ci kaw paa bi, ci li paa bi wax te gisagu ko, ci li paa bi di wax mel ni day négocier. Moo tax benn yoon la après dafa mujjee mer, Ousmane tàkk ci kawam. Bokkul ak bi mu njëkkee ñëw ñu boole ko garde yi, parce que dafa dégg coow li rek ñëw ñu wax ko mu njëkk a dem. Bu mu demee lañ ko boole garde yi. Loolu c'est vrai, njëkk na ñëw ñu boole ko garde yi, ñaari garde ñoo taxaw ne ko xuju, muy xool gauche droite, oh oh, mais c'est quoi ça, c'est quoi ça, di wax mais non, mais Ousmane parlez, parlez quoi, il faut qu'il sorte. Yaa ne ko non, duñ génn fii, non, mënuñu génn fii, ils ont ce droit. Mu gedd dem. Boobu waxul tous dara, waxu ko fa, yeyul gémmiñ yàbbi. Beneen gis bu mu ñëw di wax boobu la Ousmane di tàkk ci kawam.
Tar ci xawma ban télé la dem di wax, xawma RFI, xawma am na ay taal wala rajo, am na yu mu dem di wax. Parce que Ousmane mi ngi koy wax ay waxu ay génn ci média, ay RFI, ay di wax nii, di wax teew gisagóoma, di wax ay waxu négociation, di wax ay dinaa génn. Boobu ma xanaa xamul leen boobu Ousmane Sonko boobu la waroon génn, moment boobu la waroon génn. Atepa bokk na lu tardel génn Ousmane Sonko bi. Atepa bokk na lu tardel génn Ousmane Sonko, parce que moom dañ ko raconté rek mu daw génn, daw commencé: ouais, mais bientôt il va sortir très prochainement. Boobu gisagu ko. Bu muy njëkk a génn, bientôt il va sortir très prochainement, mooy bu mu ñëwee guddi kooku ñu résumé ko suñu liggéey la daw rek ne il va sortir. Boobu gisagu ko, gisagu ko, tegagu ko bët. Ci la lendemain la commencé, tegu ko bët, ndax résumé bu ñu ko résumé la yóbbu. Ñu yeggali, mu ñëw, Ousmane tàkk ci kawam, wax ji sori kii. Ñu joxaat ma rendez-vous, ñu joxaat ma lépp li nga xam ne mooy li fa am. Ma ne Ousmane Yara, Ousmane Sonko ku baax la. Mu ne ma si comme li ngay wax rek, man saa yu ma ko fekkee julli lay def, di julli jàpp tout ça. Des fois ma jaar ci boy séeréer, ñoom boy séeréer la ñuy woowee ki nga xam ne mooy Diomaye Faye. Ñëwee na ma boy séeréer. Début bi je comprenais pas, dañuy boy séeréer, ma ne c'est qui boy séeréer? Ñi ñëw jox ma compte rendu bi, ma ne ko xam nga looy def, da ngay boo demee nga waxaat Ousmane, mais da nga koy dalal ne ko moom ak Atepa amul problème, ñu waxtaan, parce que nee na tonton am la et tout ça. Ousmane bu mu demee loolu la doon wax, mais il paraît que mu ne non non non, mu wax na ko non non, dafa xaw a ëppal, ñëw rek commencé di kii gisaguma, di wax comme si damay négocier. Loolu moo yàq lu bëri. Ousmane nag tàng la de tamit. Ousmane gedd, Atepa doon yàq lépp. Ousmane gedd ne non, je veux plus voir personne, c'est bon, c'est bon, non non non, parce que munul kontaan. Ñi ngi koy wax ay waxu ay deal, ay nangam, di gars yi commencé jaxase, journaux yi commencé bind, te moom waa ji koy waxal loolu gisugu ko. Ousmane mer tëll na non, jeex na, je veux plus voir personne. Gars yi ñëwaat jox ma compte rendu, ma la ko non, doucement, dal,